Sëñ bi si gis nga ni préfet bu Ndakaaru dafa décidé tëj marché non alimentaire yi, maanaam ñi nga xam ne jaay ñu lekk, mardi ak jeudi ngeen di liggéey. Ndogal loolu tey naka ngeen ko jàngatee?
Ah, ndogal bu nga déggee ba léegi rek dañoo jaaxle, parce que mënuñu borom kër di liggéey 2 jours nga am droit liggéey ci semaine bi, nga bëgg a génnee dépense, day métti trop. Commence toi nga liggéey mardi, toogaat ba tëb tëb mercredi, liggéeyaat jeudi, toogaat yeneen 4 jours doo ko liggéeyaat, mardi prochain nga liggéeyaat. Loolu dafa métti trop trop trop, te loolu teguñu ko fenn. Waaw, dañu war a jàppale si marché ñun ñu liggéey, te ñun baax na baax na lii la ñu am, mais pourquoi pas ñu teg suñu marché yi, marché Auchan yëpp a ngi dox fa mu gën a bëri nit. Ah, Brioche Dorée yaa ngi ni dañuy ran ba bëgg a dee. Léegi ñun ñu suñu marché yi ndaw yi dañuy taaba taaba, ñu lekk sax dañ koy taqale, ñu xëy rek ne ñu doon liggéeyal nii, teguñu ko fenn. Loolu moom du dëgg du yoon, loolu moom dañ ko naqaru trop, ñun waa marché yëpp, ñëpp ko naqaru wax dëgg yàlla. Bu ñu sañoon nañu changé beneen décision, mais décision bi arrangé wuñ.
Ay Alaaji Assane Gueye daa toog di wax ci boppam lay xalaat, waaye xalaatut ci askan wi. Ñi ko mere nag bari na, dëkk bi moom ñëpp ko mere. Toog na ci seesam boobu rek muy wëndeelu, muy xool lu ko neex di wax, jàpp ni jàng na, waaye bu jàngeet ay xalaatam des na. Waaw, réew mi nag ak marché yi ni ñu koy doxalee rafetut, parce que benn buñ tëjee marché yi, ñu tëj tey bala ñoo liggéeyaat di jeudi la ñuy liggéeyaat. Ah, ci koo xam ne si ne bu xëyee bu ñëwee marché lay soog a dugal dépasse su këram, ah, nga bëgg koo téyewaat 3 jours mu tëddaat ko, te 3 jours yooyu yorut lu mu joxe dépasse, te ñooñu bàyyiwul leen xel, bàyyiwul leen xel. Ba pare bu ñëwee fekk ñu ci marché bi du leen def lu leen neex. Démb fii la ñu police yi jàpp, def lu neex, patam patamee ñu génn ñu ca biti. Waaw, waaye man li ma ci gën a yitteel mooy Alaaji Assane Gueye moom laay waxal. Li ma bëgg mooy muy xalaat, am njàng taxut am xel. Waaw, am njàng taxut am xel. Man loolu rek laa ci amoon lu may wax. Alaaji Assane Gueye laa bëgg moom muy xalaat, te di ko xamal ni ko nag askan wi mere nan ko, na bàyyi loolu xel bu baax. Wasalaam.
Waaw, loolu dafa metti, dafa doy waar trop, parce que li tax mu metti mooy ñun ay citoyen lañu. Bari na ñoo xam ne tey ñu ngi ci réew mi di liggéey, mais amuñu salaire. Ci lii ñuy liggéey nii ci leen yor suñu kër, ci la ñuy régler suñu problème. Kon c'est-à-dire bu ñu demee ba tollu benn instant ñu bëgg a jël programme bi rek, métti woon na trop, mais dina gën a métti ci liggéeykat yi, oui.
Ne damay wax rek sama doléance, ñun maanaam réew mi lay wax suñu métti ci coono bi si réew mi. Ñun fii réew mi ay ndaw ñoo fi ne di daan suñu doole. Tey ñi liggéey, suba duñ liggéey. Dangay xool rii bi yëpp ay borom ambulant ñoo fi newoon, tey dem bay teg seen table di jéem a mën dara, ñi ramasse leen. Léegi booy daanu ne nekkati zéro. Loolu nag réew moom loolu du ko doxal. Te ñun fii amuñ ku dul Macky Sall. Man maa ngi nii, man Macky Sall dama ko faawoon nag jekk dem ma daan man daal réew mi daal dëgg bëgg bëgg naa daal dëgg dëgg daal, ndax man borom kër laa, maa yor ñaari soxna fii, ñu fi nekk ñëpp ay borom kër leen, mais liggéeyuñ dara, ñu ngi toog. Waaw, dëgg dëgg nag fi ñu toll nii li ma bëgg daal, ngeen dawal yërmande, yërëm doomu aadama yi, ñoo xam ne ñëpp ay benn leen, ñoo dëkk si réew mi, da bëgg nañ daal réew mi dem kanam leen bëgg, Sénégal jëm kanam daal leen bëgg. Fii ndaw yi fi ne yëpp liggéey rek leen bëgg. Wasalaam.
Waaw, Mame Mor Ngom la fii si Colobane. Ñi xamal waa Sénégal gépp nag, ñun leen di nuyu, di leen siyaar. Waaw, di wax ne maanaam comme dogal yi ñu jël rek, ñëpp si la ñuy wax mi marché yi nga xamante ne bi ñun 2 fan rek lan ñu may. Fii gars yi nga fi gis ñëpp ñuy liggéey, dóor waar rek la ñu gëm. Sàccuñu, ñaan tuxuñu, jaayuñu lu bon, ñaanuñu kenn, maanaam dóor waar rek la ñu gëm. Kon maanaam buñ ñu bàyyi woon ñu liggéey it, maanaam ak lu man xew, wax dëgg fa yàlla dina doon maanaam dinañ ci kontaan daal bu baax a baax. Ñuy lancé appel président, jaar ci préfet bi nga xamante ne bii moo jël dogal bi. Xam nga ne 2 fan nga bëgg koo liggéey, 2 fan yi ci borom kër di daw dépasse ak dépasse boo dépasse, war a fay luyaas, war a fay ndox, war a fay courant, loolu day métti torop. Ñun moom dañuy ñaan rek, waaw, dañuy ñaan yàlla, di ñaan ñi nga xamante ne bi ñoom la fi yàlla teg, muy préfet bi nga xam ne moo jël dogal bi, ñoom la fi yàlla teg, ñoom la yàlla jiital. Waaw, tey dañuy nungu dogal bi nag, waaw, ndax ñun ay jullit lan rek. Ñuy ñaan it feebar bi suñ borom jële ko fi ci barke Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. Loolu rek la ñu amal lu ñuy jàllale.
Ah, ndogal loolu de moom métti na lool de, mënuñ ci dara de, métti na rek. Xanaa moom loo mënul dara moom nangu ndogal rek lañ ci xam, waaye métti na lool ah suñ kaw, parce que nag 2 fan moom wax dëgg yàlla si borom kër boo xam ne ni mooy loolu. Loolu moom ñàkk pexe rek, métti na. Oui, amuñ ci nag benn pexe, waaye daal moom buñ sañoon sax boog au moins mu defal ñu ko sax 3 jours sax boog au moins.
Mais 2 jours kese, non, métti na lool ah, waaw.
Waaw, jàkka yi ak marché yi moom, ànduma si benn yoon ñu tëj ko. Dañ ko war a tijji, ñu julli ji, jaamu Yàlla suñu Borom. Julli amul lu dem julli ji juma. Bu ñu doon def sa àjjuma, ñun ñëpp ñu boole di jàng, di jàng, di jàng, di jaamu Yàlla, feer bi dafi jiyoo ko. Waaw, masque yi moom ñu ngi koy takk. Waaw, te ñu takk ko, ñu def li war a def. Waaw, lépp loo xam ñu ngi koy tere, ñu def distance boobu, dem jaamu Yàlla suñu Borom de bu incha Allah day fi jóge ko, waaw.
Non, loolu moom franchement lu métti la, lu métti la trop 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 ci képp ku fi liggéey, ah, képp ku fi liggéey, parce que di xëy ñaari yoon ci semaine bi, c'est pas intéressant. Nga toogoon ko sa kër moo ko gën, parce que imagine toi da nga war a paas jóge fi nga dëkk, da nga war a lekk, da nga say njaboot dañu war a lekk, fin du mois da nga war a fay, da nga war a fay fi ngay liggéey, da nga war a fay say kër. Maanaam ngay liggéey huit fois ci mois bi, loolu mënuloo ko may quoi, franchement. Taamu gisuñu benn ndimbal boo xam dafay jógee, soit que bu doon dañu tere woon ñu liggéey, ñu am luñ teg suñu loxo sax à la rigueur quoi, dina tane. Mais tamit mënuñu ñu bloqué pare toog du ñu seetaan tamit, parce que ñun xamuñu fan la mujjee. Pendant un mois tamit métti na trop quoi.
Waaw, ginnaaw bi ngeen ñëwee fii moom, naa leen bégloo, nuyoo leen, sant leen, jàmmal leen, ndax corona bi fi ñëw, man dama bokk ak ñii di xeex corona, parce que man maay defar lii, man maay créer lii quoi, di ko defar. Man maa nekk fii quoi, man tailleur la, mais instant yi moom liggéey bi daa dem ba doxatul. Après instant yi ñu ngi si fuga jaay bi ak création comme genre bagage yi, xam nga, yaa ma gën a xam. Waaw, ñun dañu bokk si ñii di xeex corona. Gis nga, stop corona. Waaw, maa ngi leen di remercier, kontaan si yéen, waaw.
Dégg nga ndogal li nga xamante ne moom la préfet bu Ndakaaru jël, te mooy que ni marché yi désormais yi nga xam ne jaayuñu lekk dañuy tëj, dañu mardi ak jeudi rek lañ leen may pour ñuy def seen activité. Ndogal loolu tey jii, naka nga ko gisee?
Ah, man daal, man ndogal boobu moom man ànduma si, parce que ñun amuñu kattan boobu noonu, comme ça xam nga amuñu moyen quoi. Ñun suñu sañoon daal, ñun dañuy fay luwaas, dañuy fay suñu duuti, dañuy fay suñu lépp daal, suñu impôt yëpp. L'état, mairie jàppale ñu si dara, comprendre nga? Ñun amuñu fi benn moyen boo xamante ni dañuy teggil, parce que bi lii bu demee moom ba xam àdduna bi yëpp la laal, bu demee ba mel nii daal, dañuy waroon wàññil gars yi, mu naan daal 2 mois yi wala 3 mois yi, tant que corona mu ngi si dëkk bi moom, instant yi teggil naa leen location wala wàññil naa leen. Boo doon fay 50 000, naan da ngay fay 25 000, ñu teggil la 25 000. Mais borom place xamul loolu, waa mairie xamul loolu, état bi tamit daal day ñëw fi dàkkanti ak ñun, xam nga rek, yaa ma gën. Te ñun fii lañ yaakaar, fii lañ yaakaar, dañu am famille, am njaboot, amuñu ku ñuy dimbali, amuñu ku ñuy jàppale. Fii lañ yaakaar. Bu ñu tëjee marché bi daal di ko def noonu, ñun arrangé wuñu, comprendre nga? Suñu sañoon daal du demee nii.
Waaw, mais suñu xalaat, d'accord, lu préfet bi wax dëgg la, loolu mun na nekk, parce que dañ ñu jox ay nat, ay matuwaay yoo xam ne nee nañu ñuy takk masque yi, di raxas loxo yi, loolu yëpp ñu ngi koy def, comprendre nga? Mais itam bon, 2 jours yu ñu may ci semaine bi moo xaw a ndaw si ay kilifa yoo xam ne dañu toog si marché bi di trahi. Des fois mu neex, des fois du neex, noonu la ñuy takkee ñibbi, que on sait jamais, comprendre? Te marché baa ngi nii, neexul ba neex yoo xam ne maanaam dañuy fay suñu magasin, dañuy fay néeg, comprendre nga? Magasin yu ñuy fay noonu si 2 semaine yooyu, 2 jours yu ñu si may, mais mënuñu see liggéey. Bugg a xëy 10 heures, bugg a wàcce 16 heures wala 15 heures. Ñun daal bu ñu sañoon mu xoolaat nan la ñuy defaat ba ñu mun a wàññi la affaire yi, ñu xoolaat beneen stratégie bu ñuy dox, parce que solution du doy. Ñun nag nangu nañu lépp nag, lu ñu wax yëpp ñu ngi koy def. C'est vrai, dëgg la, feebar bi ñun ñooy mën a jël suñu matuwaay, ku si nekk mun a jàppale nguur gi. Mais nag bu demee nii, bu si kanamee, ah, du neex, ah, vraiment du neex. Bu ñu sañoon nag ñu xoolaat neneen nuñ ko mun a, beneen situation bu ñu mun a jox, ñu yokk ko wala ñu bàyyi ñu nga xam ne léegi ñun mun nañu di liggéey. Mais bu ñu ñëwee, ku si nekk si buntu yi, balaa ngay dugg nga raxas sa loxo, sol sa masque, takk say gants. Boo duggee tam fu nga nekk nga def noonu. Sa client bu ñëwee nga jox ko mu laal si gel bi, raxas loxoom, takk masque am, takk gant am, nga jokkoo ak sa client ba pare nga bàyyi ko mu dem.
Man je ne peux pas comprendre ay doomu aadama yu jël yor seen magasin. Man nekkuma Kër Massar, marché Kër Massar, man ma centre commercial Colobane laa nekk, mais chaque jour rond-point Kër Massar laay wàcc, jaar noonu ñibbi dem Malika sama kër. Mais munoo tëj ay magasin, ah, pendant un mois et quelques. Préfet génn joxe benn nouvel ordre, Boo xam ne neex nañ, neex nañu, neexuñu, mais on fait avec. Mais commerçant yi nekk Kër Massar bëgg ñëw liggéey, maire bi naan pompagul. Mais de un mois arrière, moom lan la doon liggéey kon ba pompewul marché bi? Mais ñun ban dëkk lañ nekk quoi? Ak suñu njiit yi, ñun ban njëriñ la ñu amal? Ay nit nga tëj leen, ah, tëj seen magasin, ah, toog ay yé waxo léttoo leen, firiwoo leen. Préfet ñëw na, ñii nañ liggéey tel jour bi, ñii liggéey jour bee. Maire bi génn, il se permet de ñëw fekk commerçant yi foofu Kër Massar, naan leen pompé guma, mënoo leen liggéey. Mais loolu lan lay ndurul quoi? Ñun ban dëkk lañ nekk? Mais Macky Sall bu fekkee ne ñi muy liggéey la attanu, mais na leen nettoyé, jël ñeneen ñu compétent. Sénégalais yi sonn nañ.
Borom moo dogal lii am am ci réew mi, kenn mënu ci dara, àdduna la. Waaye fii réewum lislaam la, réewum diine la. Serigne Touba ngi fi, Alaaji Maalik a ngi fi, Baay Ñas a ngi fi, ak yeneen yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaw, ku sañ ta bañ nag sañ a nangu, ndax ay jullit lañ te dëkk boo gis daa am yoon, ci yoon rek la ñuy doxit. Waaye bu ñu sañoon dinañu ubbil dëkk bi, ñi nga xam dañoo bëgg a ñibbi ñibbi, ñi nga xam dañoo bëgg a ñibbi si ñibbi si. Bu ko defee marché bi, liñ bëgg ci marché bi ak liñ bëgg ci réew mi dana am. Waaye mënuñu ne dañoo tëj jàkka yi, bàyyi boulangerie yi, xat-xatloo yi, croisé yi, day xaw a doy waar. Wala ñu génnee mburu yeeg yooyu teg ko ci kees ci buntu boulangerie bi, nit ñi di ci jënd, ñii di jënd ci biir boulangerie bi. Su boobaa liñ bëgg suñu borom mën na cee def tawfeex.
Yaakaar ne kilifa yi réew moom la ñu waroon a procéder ngir sax naam sax mesure yi ñu jël pour xeex coronavirus bi la, mais yan naka nga xalaatee ne ñoom waroon nañ ko procéder ngir def ay mesures yoo xamante ne duñ leen gaañ, yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk ci marché yi?
Waaw, parce que mesure bu ñu jëloon moom, pour l'instant baaxoon na, parce que ñun marché ku jënd day dem yoonam, du taxaw. Da ngay ñëw jënd dem sa yoon, yor sa gel, macha Allah, gaa ngi jaay. Te ñun 17 heures ñëpp wàcc nañ, ñëpp ñibbi nañ 17 heures, ñëpp ñëpp. Waaw, kon loolu moom lu ñu bëggaat léegi, mais pas ñu xëyloo ay mardi ak jeudi. Loolu dafa métti la, ba ñu xëy sax moo ko tane presque, parce que boo xëyee, boo toogee mardi nga xëy, nga tëb mercredi, jeudi nga xëyaat, vendredi, samedi, dimanche doo ko xëy, lundi doo ko xëy, lu nga liggéey yëpp da nga koy lekkaat. Amul benn sens ñun. Loolu wax dëgg Yàlla bi métti na trop, dinañ métti trop, parce que fii ñu fi ne dañuy fay luwaas, dañuy fay courant, fay ndox, di yónnee dëkk ba. Loolu day métti trop su ñun. Te dañuy lekk, dañuy naan, te kay mu ñu gérer si benn dund. Ceeb bi ñuy wax, gisuñu si dara ci ceeb, gisuñu ceeb, gisuñu suukar, gisuñu diwlin. Di boobu ba léegi ñoo ngi ñuy wax, ñu sonn nañ trop. Ñu sañoon ñu bàyyi ñu liggéey suñu liggéey, ñu am jàmm.
Waaw, mooy comme li ma la wax rek, parce que comme ñun amuñu lu dul lii, ci la ñuy suturlaw, suñu lépp ci la nekk ginnaaw Yàlla. Kon suñu fekkee ni dañu toog, ñu jox ñu 2 jours ci semaine bi ñu liggéey, 5 jours nga tëdd liggéeyoo, loolu ngay fay location, ah, di def añ, reer, ndékki, ay frais ak yeneen yoo xam ni mooy loolu. Loolu métti na. Ah, comme ñun Yàlla dogal ay jeunesse lañu, bëgguñu di tëdd, bëgguñu jël, bëgguñu àbb, bëgguñu ñaan, gëm suñu bopp, di daan suñu doole. Kon bu fekkee benn semaine la ñu jël, ñu nañ ñu may cinq benn semaine ñu ciy liggéey 2 jours, loolu métti na ba fa métti yam.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xamante ne moom moo ñu fi indi. Waaye décision boobu mu jël, ñoom dañoo war a bàyyi xel ci ñi ci kaw, dañoo war a bàyyi xel ñi ci suuf, xam ne ñi ci suuf ñoo leen fi bàyyi. Fi mu nekk nii, ñi fi toog ñëpp, ku ci nekk ngay taawa taawa. Xam nga dëkk bi kenn demul, kenn dikkul. Ñi ñëw fii, li ñu fi nekk lépp, ku ci nekk tey jii li ñuy jaay tey jii, nga bëgg koo toog lekk ko ba gannaaw suba, nga bëgg a toogaat lekk ak say njaboot. Xam nga sa njaboot du jooy, nga yor xaalis di leen xool, di leen seetaan. Am na ñoo xam ne nag mën nañoo duy seen i frigidaire ba mu fees dell, bu ñu jógee jubali seen i frigidaire. Waaye ñun ñi nga xam ne amuñu frigidaire, amuñu fu ñu dénkaane, métti na si ñun torop. Dañuy sóoraale nag, bu ñu gis ne ñoom baax nañ rek pour ñu ci suuf baax na, déedéet, dafa metti. Yoo xam nga man su ma amoon lu ma gënal, du ma toog fi naan damay jaay ngelaw li ma aw gauche ak droite, neexuma. Waaye nag moo ma gënal loolu noonu, moo daan sama doole bii, moo ma gënal lépp loo mënti gis. Waaye ñoom seen jëm bopp nañu sóoraale ñu ci suuf. Métti na de, métti na de, te nañ dafa métti. Sénégal métti na te métti na. Te ñoom nag dañu xam, nañ xam ne ñoom ñi nekk ci kaw tey jii, ñi nekk ci suuf ñoo leen fi teg. Ñun ñi nekk fii ñuy xeeb nii, du ñu ñàkkal fay, du ñu tuutil, ñun ñii ñoo leen fi teg. Bu ñu ñaan Yàlla, ñaan Yàlla kenn koo xamante même bu ñaanul Yàlla sax, xolam dina naqari naqari boo xamante ne sax am na loo xam ne du baax ci doomi aadama. Loolu kese la. Métti na torop, tar na de. Lekk ñu nag, naanu ñu, ñu ngi nii toog. Ku amul loo lekk àll neen, ñu ne la 2 fan ngay jaay, 2 fan yi loo jaay, bu fekkee marchandise jàmmoon nga gàddu, boo jëlee xaalis ba lekk, soo doo am loo jaayee, kooku gàddu la convocation police, yóbbu la police.
Ndax fi mu nekk, ñi fi nekk yëpp ci xaalis jàmm la ñuy liggéey, du kenn koo xamante ne sa xaalis nga yor. Taaba taaba kenn du yor xaalis jàmm na sa waa kër du jooy xiif, nga yor xaalis bi toog ci amul fenn, da nga koy lekk. Convocation police mel ni lu ma xamul dem ak ñëw métti bu bëgg a dee. Nañ ñu dimbali, sonn nañ de, sonn nañu, métti nañu kese kese, loolu rek laa mën a wax. Ndax xam nga sama genre gi duñu am ci ndimbalu Macky Sall gi. Kii xëy 4 heures du matin di ñëw fii, boo xëyee 6 heures nga delluwaat. Yow boo xalaatee ñu bind la saako ceeb ci sa kër, dinañ la bind saako ceeb, duñ la bind ceeb, duñ la bind dul, ndax yenn woo fa fay toog day xam la fa xew. Dañ koo talul, métti na de te tar na it.